إذن علينا أن نجتهد بإحياء قلوبنا وتطهيرها وتصفيتها بأمراض القلوب مطلقا، كفرا وشركا ونفاقا، لا سيما الحسد والكبر والعجب والرياء. Mbokk yi, nee na du ñu jeexal mukk te waxul ñu dolli yitte ci pas-pas yi, ndax dañu nekk ci àddina boo xam ne dafa mel ni ngëm-ngëm yi dafa dee. Nit ñi di gën a jóge ci nite di gën a dellu ci ak bàyyi ma. Si meeku ba ne dung di foto sa bopp di jaay. Jaxasoo góor ak jigéen mel ni dañ leen a bindal permission ne leen léegi daa war a am, araamatul. Ba pare duñ ko nëbbu, léegi dañu koy jël di filmer di ko jaay. Dañu koy jël di filmer di ko jaay. Te mu leer na ne soxna sii ngay àndal wala ndaw sii ngay àndal, waxuma laal ko waaye jege ko sax lewul ci yow. Waaye yaa ngi koy def mu mel ni lii lu war a am la ci pénc mi te munta ñàkk. Te yaa ngi nuur ci géej gi bàkkaar yoo xam ne kenn mënu kaa wax. Nee na itam carte gi, léegi carte dafa gën a dox. Te sëriñ bi, riba, riba musiba la. Riba non seulement day daaneel économie, mais day dugal nit safara. Doomu aadama lépp lu ko mën a dugal safara war na ko moytu. Te léegi carte gi dafa gën a jege ci askan wi, ci téléphone yi, ci bépp jumtukaay boo mën a yore rek mu dem. Dem nañ ba ci xaru tabaski yi, léegi dugal nañ ko ci. Waaw, jugal xaru carte, xaru carte. Yow lan nga koy doyee? En tout cas tabaski moom taxulaa jóg, parce que bu doon tabaski moo la tax a jóg, sa xel dina daj leneen lu dul xarum carte. Parce que xaru carte li tax mu dangereux nekkul ne doo am tabaski, déedéet. Yàpp wi moo xaraam ci yow. Yow amoo tabaski, disqualifié nañ la. Waaye yàpp wi boo ko lekkee am nga bàkkaar. Xam nga fii mën nga juum ci sa xar, ñu ne la amoo tabaski mais am nga yàpp, moo lekkee dagan na ci yow. Mais xarum carte, non seulement doo am tabaski, mais yàpp wi xaraam na. Waaye léegi lii lan la ko jullit di doy? C'est-à-dire amul njëriñ ba pare mi ngi lor. Amul njëriñ parce que mënul tabaski, mi ngi lor parce que lu xaraam la, boo ko lekkee bàkkaar fekk la ci. Ci bàkkaar boo xam ne waxuma fii ci àddina, mais da lay topp ba yowmal xiyaam. Te riba bu duggee ci alal da koy daaneel. Nit lu mu bare la bare la, boo bëggee alalam jeex na fa dugal riba, dana ko daaneel ba mu jeex tàkk. Ndax ci at, ndax ci ñaari at, riba alal ju mu dugg daaneel ko. Yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqaat. Loolu waxi sunu borom la. Nee na riba dafay gotti alal, waaw, dafay mabbu alal. Waaye nee na saraxe dafay bijj alal, day yokk alal. Bare na dërëm bu dugg ci ay millions def ko zéro. Bare na dërëm bu génn ci ay millions def ko milliard. Mi ngi aju ci lewaay ba ak ñàkk lewaayam. Te léegi dañ toll ci jamono boo xam dañuy bale rek, xoolatuñ lu lew, dañuy bale rek, noo amee baax na, foo ko amee it baax na, du noonu. Nee na itam ñu góorgóorlu ci feebaru xol yi tamit, moytu bàkkaar yi baax na, waaye daw feebaru xol yi, kiñaan, soxor, rëy, yooyu moo gën a dangereux sax li ñuy wax. Parce que bàkkaar yi ñu lay wax ci sa cër moom da nga koy def rek ñu bindal la ko, boo ko deful duñ la ko bindal. Mais feebaru xol yi, rëy wala kiñaan wala soxor, yooyu bu nekkee ci yow, seconde par seconde lañ lay bindal bàkkaar. Foo toll fii ak yaa ngi takkook feebar bi, doo taxalikook bàkkaar. Te coono àddina ak coono àllaaxira la lay jural. Parce que nit bu rëyee fii ci àddina, bis bu ne mu am lu ko naqari, parce que fi ngay bëgg nit ñi teg la fa, duñ la fa teg, day metti parce que da nga rëy. Da ngay dem ba mujj da ngay gedd mbooloo yi sax boo moytuwul, mbaa di xuloog nit ñee ka mer rek parce que joxuñu ma cër. Looy doyee cër bi ngay ñëw indiwoo fi benn cër, booy dellu doo fi indi benn cër, looy doyee cër bi? Te rëy moo koy def. Wala nga soxor mbaa nga iñaan. Te nit bu iñaanee fu mu gis xéewal xol bi xasan, Yàlla bu mu nekk ku mu koy yéenewul, moom buggul ku tolloog moom, buggul ku ko raw. Am na koo xam ne du gis mukk ku ko tane, moom nay gis kum tane rek. Bu doon ànd ak yow ba yàgg, boo ko tanee sax dalay bàyyi. Moom nay ànd ak kum tane, du gis xéewal ci nit te xolam xasanul. Loolu feebar la. Na nekk xéewalu àddina, na nekk xéewalu diine.
Xeeti feebar yooyu mu ne tant que sonn ñu ci jaamu Yàlla yi ñuy def du def benn effet. Nit day wéet ak boppam, di nafar xolam, di jéem a tàggat boppam ci woyef ak dindi lépp luy tawati kiñaan, mbaa rëy, mbaa soxor, mbaa am dut, mbaa nekk naafiq, mbaa yëg sa bopp. Nee na yooyu fokk nit ki di ci nafar boppam te Yàlla rek tax, di xalaat digganteem ak boroomam. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Mbokk yi, ñi ngi jeexalee nag dénk ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk nguur gi, ñu gën a góorgóorlu ci seeni jéego, gën a taxawaat ci soxla askan si bu baax a baax. Ku ne xam ne ne defar am réew day yombul, lu ñépp xam la, waaye luñ gën a baral jéego yi mu gën a baax, ndax nit ñi ay xaaruwaay lañu amul. Lépp lu ñu mën ba dundu askan wi wàññeeku nañu ko def, lépp lu ñu mën ba ñoŋal sécurité doomu aadama yi nañu ko def. Gis ngeen ki ñu rey fii ci Yëmbal barki démb, rey bu ñaaw, nit ku la deful dara di dem yoonam, nga dogale ko di gëj ji ay jaasi ba mu sedd guy, nga dem sa yoon. Dara. Loolu sëñ bi kenn xamul lan la, kenn xamul lan. Loolu nag état am na ci responsabilité. Dëgg la, mënul nit ku nekk mu tegal la benn gendarme ci sa wet, mais war nañ fexe ba yu mel noonu ku ko def nit ñi yëg ab sanction bu dal sa kaw bu ñëpp yëg. Xam nga lii problème mooy kii mën na am jàpp nañ, mais fii ngay gëj a déggaat dara ci moom. Loolu day encourager rey gi. Gis nga ku rey dañ ko war a teg sanction yu diis, di ko publier ba ñëpp di ko gis, ba ñu xam ne ku rey nit fii ngay mujj. Nañ la sonnal comme fi amul rey, nañ la toroxal, nañ la teg yu diis yoo xam ne di ko wane, di ko informer nit ñi pour kii rey nit xam na ku rey nii la. Sinon dañ naan la dama lay rey dem tëddi kaso. Mu simple. Mais loolu rey gi du jeex, parce que ku mere nit rey ko, ku soxla alalu jàmbur nga rey ko. Moo tax jàpp naa ne loolu na ci état bi yokk ay jéego, mu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax, ndax doomu aadama yi amuñu lu dul seen dund gii te dañ ko dénkaane. Loolu Yàlla moo ñu ko sant. Ala kulli Yàlla, am réew bu taxawee dana am équipe buy gouverner. Munoo ñëw ci am réew benn at, ñaari at nag ñu ne lépp baax na, loolu mënta nekk. Mais au moins am na yoo xam ne na jéego yi xaw a gaaw, surtout ci wàllu sécurité ak ci wàllu xaskatu gor yi ak saagakat yi ci rajo bi. Donte léegi sax daa mel ni xaw na am tuuti lu ci tane, waaw, parce que nag wax dëgg Yàlla man xaw ma nan la ñuy joxee nit lu mel ni télé mbaa rajo nga toog ci amoo dara looy def lu dul di dagg ay saaga. Donte fan yi ñu ci commencé di jàpp ay nit xaw na wàññeeku tuuti, nga xam ne nit ñi ak ndof newu fi, dof dof lu rek a fi nekk. Waaye nit mën na wax soxlaam ba mu jeex tàkk te du saaga, mën na wax ay dëggam ba mu wér céng te du saaga. Bokkul sax ci suñu culture. Yàlla suturaal ñu, defal ñu tawfiix ak taysiir. Bésu tabaski la ñu nekk, bésu tabaski day xat te lu bare ci nit ñi dañuy am ay liggéey yu ñuy xaar yi, te mooy xar mi. Ñu ñaan Yàlla mu jéggal ñu te nangul ñu. Ñu jaajëfal waa jumaa ji yépp.